Waa Dakar wax naa leen ko parce que Dakar Actu ñoo ko def. Wax naa leen ngeen ko dindi léegi nii parce que nit buy wax day wax lu ko wóor. Man maa ngi sama kër, fi laa yendu, kenn woowuma, kenn convoqué lu ñu may convoqué, lu ma def lu ñu may convoqué, wala xanaa am ñoom bu ñu may convoqué ñoom ñoo koy wax, wala ñoom ñi may convoqué ñoo may woo. Ah, yëguma ko, léegi laa toog nii rek nit ñi di ma woo fenn fu nekk, kenn du ma woo naa ma dañuy def ci internet bi ne Gana brigade de recherche def ko convoqué. Ma ne ko yëguma ko. Après laa leen woo, ñu naan ma information bi xaw ma Touba leen ko jëlee nanga ma ne leen boo leen man Touba laa dëkk, maa ngi yéen fi bokk nekk. Boo leen amee, boo leen bëggee lu leer, bu ñu leen waxee da ngeen di woote. Am na seen moromi journaliste yoo xam ne bañ ko déggee dañoo woote laaj ma, ma ne leen yëguma ko, maa ngi nii sama kër toog. Ah, mais lan la bëgg sa li ngay jaay jar la wala bëgg nangam jar na fen. Ah, doo wax dëgg, lan moo ci indi yooyu? Ah, ak bu Gana Messere bu ko brigade de recherche woo ñoom lu ci yoonu waa Dakar ak lu ci seen yoon. Ah, nañ génne seen titre boobu ñu titre Gana Messere di wax seen wax yi, génne ma ci seen programme yooyu. Dégg nga, loolu man nañ ko dégagé. Lu ma fi nekk naan dégg site bi mooy Dakar Actu ñoo ko dugal, nañ ma ci génne léegi rapidement. Wax naa leen ko te ñoom jot naa seen kilifa gi nii léegi, danaa ko ngeen génne ma ci seen yooyu, sinon defoo leen ko suba moo presse bépp wax leen ngeen bàyyi seen wax yu dul dëgg yi, parce que mënoo leen a nekk ci kaw nit ñi di leen émerger. Bu leen neexee ne xalifa général nanga, bu leen neexee ne diw sànga, bu leen neexee ne diw sànga. Dégg nga, man nag pesum gémmiñ la borom a koy fajee boobu nañ ko set wicc léegi nii rapidement. Wax naa ne ko ñoom laay wax ak ñoom, yëguma ko, xawma ko, lu xew, lan moo xew lu ñu convoqué Gana Messere, lu Gana Messere def dañ koy convoqué ab brigade de recherche, lan la? Ak buñ ma convoqué woon ñoom lu ci seen yoon, xanaa dañu nekk ba ma dem ba ñëw ñu door na Gana Messere convoqué nañ ko. Nañ ma ci dindi loolu la Pape Saer loolu léegi laa ko yëg, yëguma ko woon, léegi laa ko yëg nii dans 10 minutes la ma nit ñi woo fenn di ma ko wax.
Ñu gis ne convoqué woon nañ kii di Abdoulaye Mbaye Pekh, ndax jàppoo ne loolee jëm ci wàllu jàngoro ji moo tax ñu la ciy tudd yow?
Yëguma ko woon sax, man yëguma woon ne convoqué woon naan Ablaye Mbaye Pekh. Man dama topp information yow kii Pape Saer. Man sëñ Touba laay gëstu, ci laa nekk, moom laa xam, xaw ma ci yooyu dara, aw ma Facebook, aw ma internet, xaw ma lu mu doon, lu mu doon dañuy ñëw face à face wax ma ko, wala ñu woo ma directement wax ma ko. Yëguma loolu, yëguma woon ne sax convoqué nañu Ablaye Mbaye Pekh. Mais Ablaye Mbaye Pekh du Gana Messere encore, Gana Messere Gana Messere la tudd, Ablaye Mbaye Pekh Ablaye Mbaye Pekh la tudd. Lan la Gana Messere ñu bokk sëñ Touba di ay teel bi, mais lu leen relier ci bu ñu convoqué Ablaye Mbaye Pekh mooy lañ cee war a taal Gana Messere, c'est pourquoi lu waral loolu.
Jàngoro corona ji ñu ci tudd xëy na am lu
Waaw, jàngale corona ji duñ ci tudd, jàngale corona ji man li ma wax leer na, yàlla mooy rey. Aynama takunu yudrikkum mawtu kuntum fi burujin mushayyada, foo leen nekk dina fekk leen fa, dee mën ne su ko daw. Mais nag al wiqaayatu xayrun minal ilaaj, fegu moo gën faju, na ngeen fegu. Ah, li ñi ko jiitu te xam ko nañ ci wax, fu mu doon ñu wax ko nit ñi, bu ñu waree baare ñu baare ko, bu ñu waree tere ñu tere, moo gën ba médecin après la mort. Loolu man waxoon naa ko, loolu laa wax.